Xel li ñu bëgg a folli léegi, effacé ko ci yoon bi ci sunna, mooy jàpp ngir. Léegi jàpp nañ ci bidaa yi lay bokk. Daanaka ñun mujj njug gi, njugum sunna mu mujj mi, wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi. Njugum sunna mu mujj mi, boo ci bëggee tumuranke, neel maliki la wala xanbali la wala xanafi la, rawatina nag nga wax leneen lu dul xanbali. Heureusement xanbali bi li ko may doole mooy Arabie Saoudite mi nga xam ne njëgum sunna mi daf faa jógee doole. Ñoom dañoo jàpp madhab al imam Ahmad. Ibnu Baz dafay wax ne man xanbali la, waaye nag fu ma dalil leeree lu wuuteeg madhab bi, damay topp dalil. Loolu laay dund. Ibnu Baz loolu lay wax. Alimaamu Nawawi, ñu bari ci wàllu yàlla yeeg borom xam-xam yu mag yi, di ahlu sunna, di ahlul xadis, boo leen génnee ci ahlu sunna, ku fay desati ci ñu mujj ñëw dañu am ay ngir. Alimaamu Nawawi Shafii la. Ibnu Abdul Barr mii ñu lay wax